Vidéo bi nag dama ko def uniquement ngir Sénégalais yi xam ñan lañ amal affaire. C'est parti.
Dégg ñu ne diw góor jigéen la, day propager ay feebaru sida, ñu naan dugg na fii, feebar bi dugg na fii, en même temps dafa am réseau drogue bu ci raxaale affaire bi day kii. Ñu ne depuis 2019 nit ki jàppoon nañ, nit ñëwoon na porter ko plainte ci affaire homosexualité. Loolu laa dégg ci dossier la. Fan laa ko gis? Maa ko gis Seneweb di ko wax.
Waaw, si Pape Cheikh Diallo mooy kaw Cheikh Diop.
Mais Cheikh Diop ka am lan la demee kooku?
Léegi li mu demee mooy Pape Cheikh da ko def benn vidéo, mu envoyé ko ay vidéo yoo xam ne tam da si doon wane ses parties intimes. Ñoom ñaar ñu am lu ñu sekk d'après Libération. Léegi Cheikh Diop, Pape wàllu ko feebar boobu di li nga xam nekk moo di VIH. Pape nag ci la ko si abandonné. Cheikh Diop déggatu ko, def ko dara. Léegi pour lui faire revenir, moo tax mu ko doon chantage yooyu de vidéo. Pape jël vidéo yóbbu ko police, mu ne Cheikh dafa feebaroon, moo taxoon moo ko doon wan sama ginnaaw dafa amoon ay bouton, pour wane ni ko en fait ñëppay feebar, ñëpp am si ay bouton. Cheikh neen demeewul noonu, Pape dafa sekk ak moom, wàllu ko jàngoro ci si ba pare dem abandonné ko.
Waaw, mais man xam laa bëgg xam. Lan moo tax loolu ñun yëgu?
Léegi nag ñu ne loolu nag da nga ko nës nësaloon.
Mais man Mais kan moo nës nësal loolu?
si jamono jooju. Si jamono jooju da nga ko nës nësaloon.
Mais loolu xam nga tooñ nañ ñu. Kan moo nës nësal loolu?
Mooy cadre Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo.
Mais loolu man bi ma ko yëgee, man kañ laa ko yëg? Seneweb. Man dama dégg ñu koy wax, mais bëgguma ci woon sori quoi.
Non, c'est vrai.
Gis Seneweb di ko confirmer.
C'est vrai.
Mais Pape Cheikh Diallo ku bon la ah.
C'est vrai.
Mais Pape Cheikh Diallo musiba la ah. Pape Cheikh Diallo baaxul de.
Dañuy jàpp ni avant 2019.
Mais man damay laaj quoi, mais damay laaj Pape Cheikh Diallo ban nit la? Kan la? Kan mooy Pape Cheikh Diallo? Mais ki toog ci télé bi nekk nit di xool nit ñi, di waxtaan, di ree, di waati Serigne Touba. Ñu koy wan di wane laa biir. Ne day bëggal Sénégalais, mais kooku ak. Mais ban Pape, kan mooy Pape Cheikh Diallo ci ñoom ñaar quoi? Ak ki nekk di jàpp di def lii nii ci ginnaaw. Mais kan mooy Pape Cheikh Diallo? Parce que man dama bëgg ñu xoolaat, mais Pape Cheikh Diallo du nit.
Léegi nag ñu dellu TFM jàkkaarloo déglu Abdou Karim Gueye la mu fa wax.
Dañ cay yàgg te nekkul xeex boo xam ni ay diw góor jigéen la diw, loolu amul, ça n'a pas sens, parce que góor jigéen nit la te day liggéey. Bu xasee ba nekk góor jigéen nekk na ko, soit day nekk animateur mbaa mu nekk oustaz mbaa mu loolu nekk ci société bi. Donc ci ça n'a pas de sens nga nekk ci ay nit ay diw diw diw, ça n'a pas de sens. Li am solo mooy lan? Mooy homosexualité mooy lan, nan lay yàqee, fan lay yegg ci Sénégal te nit ñi rendre ci compte. Ñun foofu lañ doon woo Sénégalais chaque jour. Mais boo gisee d'habitude ñu doon attaqué ay célébrité, mooy influence bi ñuy am. Mais Sénégalais buy bëgg nit, bëggu ko parce que kooku li muy nëbb, déedéet, li muy nëbb xamuñ ko ci moom. Li muy wane ci télé bi ñu gis ko, mbaax, yaatu, bëgg nit ñi, def liggéey bi ni mu waree, am affection ak télé bi nit ñi. Mais loolu la nit ñi di bëgg ci moom, mais pas li muy nëbb. Parce que nag suñu diine sax moo nu mayul ñu lijjanti nit li muy nëbb. Wax jooju mel ni tulleeg maali ci Macky Sall, ñu indi ko ci problème yoo xam ni may ñu ko jàmm. Man plateau bu ne toog naa fa, parce que maa ngi naan ku ne on n'est pas encore prêt, mooy tu nous prépare, parce que pareegul moom mi ngi préparé wu. Indil naa ci Macky Sall coow bu ne, lu ne yekk nañ ko ci Macky Sall.
Asalaamaaleykum gars yi, yéen a ngi seen préféré Sonko seul rek dong cundum kese kott gars yi Sonko point. Yabuma leen nag ba leen andil Abdou Karim Gueye, ndax xam naa ne ñu bëri ci yéen dañ koo dégoûté quoi. Ndax Abdou Karim moom bokk na ci ñi nga xam ne Abdou Karim Gueye Xrum Xaax tur bi rek man laa xamul nu ma koy def quoi. Abdou Karim, Abdou Karim, waroon ngaa xam lan mooy karam de. Waaw, Abdou Karim, mais malheureusement wuyoo sa tur quoi. Ñaari mbir rek laay wax ci vidéo bi. Bu njëkk bi mooy dégg nañ Xurum Xàq li mu waxoon ci Cheikh Pape Cheikh Diallo ba mu demee TFM. Pourtant bi mu demee TFM day, bi muy dem TFM di def émission bu amoon na information yii muy wax nii, amoon na ko, dégg na ko. Lan moo tax mu bàyyi ba génn TFM ak la mu wax TFM défendre fa Pape Cheikh Diallo presque? Parce que nee na moom affaire u sida bi, affaire góor jigéen yi du caagi ne diwloo ko doon ak diwoo ko doon nangam nangam. Kon yow da nga zappé Pape Cheikh Diallo, ça da nga ko tëb quoi, lingé woo ko foofu. Mais tey bi ñu la invité feneen nag, da ngaa ñëw dal ci kaw Pape Cheikh Diallo ba sa xol sedd. Loolu benn la, mais boobu sax du ma ñor. Bi ma ñor mooy Abdou Karim, question bi nga posé dafa am importance te bàyyi tegoo fa sa baaraam, mooy kan moo ko nës nësal? Foofu la question bi amee importance gars yi. Kan moo ko nës nësal? Déglu leen ma bu baax. Abdou Karim, jarul nga koy laaj, xam nga ko ko nës nësal. Kooku jarul nga koy laaj kenn, parce que xam nga ni régime bi fi nekkoon ñoom ñoo ko nës nësal.
Macky Sall mi nga taxaw barki démb ni moo gën ñii, du seen sax moroom. Jàpp Macky Sall, xas ko fi ne, wax ko lu ne. Tey Macky Sall moom nga taxaw di ko défendre. Macky Sall boobu ak waa APR yi nga xam ne tey yow yaay seen avocat, ñoom ñoo fi nekkoon bi lii di xew. Yaa gën a dégg affaire yi ni mu demee, la Cheikh Bara wax ak oustaz ba nga xam ne moo ca àndoon, waa Palais waroon a woote ci téléphone am lijjanti kaa bi. Abdou Karim, ma yokkal la ci benn affaire, yëg nga ko, yaa ko tey, yëg nga ni en 2017 France envoyé woon nañ requête bu mel nii Sénégal, mu bokkoon ci yi nga xam ne Macky Sall da cee tegoon concom. Yëg nga loolu? Mais yéen man réew mi lu fi ne, c'est problème bi mooy léegi ndeysaan da ngay gis ku doon xeex dëgg, ñépp ñi kii di dëgg lay xeex, mais en gu mu amel nit rek tax na mu fël si ñaan jaar feneen, kenn di def loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ndax ñépp xamoon nañ ne Abdou Karim kat wax dëgg Yàlla volonté mooy lii, mooy laa, mooy la, mooy la xeex lu bon. Mais léegi yow xeexatoo lu bon, kenn ngay xeex, mooy Ousmane Sonko kese. Moo tax position yi nga koy jël. Man xamoon naa, waxoon naa ko keroog, mais xam naa sax nga ñëw amatoo yaakaar ci Ousmane Sonko, peut-être bu la neexee sa affaire la. Nga ni Macky Sall ak ñii ak ñoo yam, benn lañ. Waaye nga taxaw sax ni Macky Sall ndekete erreur laa def, maa ngi koy jéggulu Macky Sall, maa ngi tuubal Macky Sall, damaa defoon erreur. Abdou Karim, question boobu ngay posé Macky Sall la ak ñi nga xam ni ñoo ko doon jàppale, waa APR la, parce que ñoom ñoo fi nekkoon. Am na benn vidéo bu ma leen tegal, yaakaar naa su ma juumulee barki démb, nga dégg ci Pape Mbaye bi nga xam ne ex góor jigéen bu mën naa ko waxee noonu, nangul ko li may dégg, mu taxaw wax ko ni bàyyi na. Génn taxaw wax ni Madiambal Diagne moo nekkoon parrain fii Sénégal, moo ko nëbboon, moo ko daan génne, moo ko daan yóbbu ci ay personnalité, moo tax ba mu am li nga xam ne moom mooy visa génn réew mi, c'est-à-dire moo ko yoroon fii Sénégal. Kan mooy Madiambal Diagne ci APR? Kan mooy Madiambal Diagne ci Macky Sall? Kon Karim, sa réponse am nga ko bu yàgg, yaa ko tey. Kon yaa ngi doog a xam ne nag ñii ngay défendre baaxuñu woon démb, kon tey duñu mës a baax. Te lii am na ku ko def, ku ko commenté, yaakaar naa ci vidéo bi, vidéo Madiambal Diagne daan ni lii du info, parce que Madiambal lim def, d'accord, mais benn la ci info yi que ni ngóor jigéen gi ñuy wax, ñi ko fi bàyyi bayal bàyyi ko fi ba léegi mooy ña fi nekkoon jamono jooju, nga xam ni yemuñ ci bañoon koo voté assemblée de, waaye ndekete wóote ñi leen jàppal tànk. Abdou Karim kay dégg naa it mu waxat benn affaire. Nañu jàppoon ca Kaolack ñu doon organiser ay mariage, ñooñu ay organisation ñoo leen jël en charge. Yow Sidiki Kaba taxaw fii, jël micro yi, caméra yi tàkk, mu wax ci lu leer nañ, défendre leen, teg leen fi mu leen di teg, nga bëgg ñëw di ñu bëgg gëmloo leneen. Maître Sidiki Kaba lan la doon liggéey ba Macky Sall jëlee ko fa ñëw indi ko Sénégal? Kon yéen ñi nga xam ne ñoom ñooy nday góor jigéen ñi, ñoo leen coiffe, ñoo leen parrainé, ñoo leen accueillir Sénégal, ñoo leen di dimbali, ñoo leen di làq, xam ngeen leen. Dama wax nag ni diw ak diw ay góor jigéen, parce que mën na nekk fu ne, mën na nekk Pastef, mën na nekk feneen ak feneen, parce que coow lii moom wax dëgg Yàlla dëgg rek la ñuy wax te Yàlla tax. Gis nga coow li bis bu wuree ba ñëpp génn, loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib, ndax am na ay nit ñoo xam ne peut-être mën naa am ñuy défendre Ousmane Sonko sax wala ñuy défendre keneen bokk ci loolu, kenn Yàlla rek xam. Waaye daal kii di président Ousmane Sonko moom nan ko ci ni kaccet ba mu set wecc, ndax la mu leen waxoon leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo bi nag dama ko def uniquement ngir sénégalais yi xam ñan lañ amal affaire. C'est parti.
Dégg ñu ne diw góor jigéen la, day propager ay feebaru sida, ñu naan dugg na fii, feebar bi dugg na fii, en même temps dafa am réseau drogue bu ci raxaale affaire bi day kii. Ñu ne depuis 2019 nit ki jàppoon nañ, nit ñëwoon na porter ko plainte ci affaire homosexualité. Loolu laa dégg ci dossier la. Fan laa ko gis? Maa ko gis Seneweb di ko wax.
Waaw, si Pape Cheikh Diallo mooy kaw Cheikh Diop.
Mais Cheikh Diop ka am lan la demee kooku?
Léegi li mu demee mooy Pape Cheikh da ko def benn vidéo, mu envoyé ko ay vidéo yoo xam ne tam da si doon wane ses parties intimes. Ñoom ñaar ñu am lu ñu sekk d'après Libération. Léegi Cheikh Diop, Pape wàllu ko feebar boobu di li nga xam nekk moo di VIH.
Pape nag si la ko si abandonné. Cheikh Diop déggatu ko, def ko dara. Léegi pour lui faire revenir, moo tax mu ko doon chantage yooyu de vidéo. Pape jël vidéo yóbbu ko police, mu ne Cheikh dafa feebaroon, moo taxoon moo ko doon wan sama ginnaaw dafa amoon ay bouton pour wane ni ko en fait ñëppay feebar, ñëpp am si ay bouton. Cheikh neen demeewul noonu, Pape dafa sekk ak moom, wàllu ko jàngoro ci si ba pare dem abandonné ko.
Waaw, mais man xam laa bëgg xam. Lan moo tax loolu ñun yëgu?
Léegi nag ñu ne loolu nag da nga ko nës nësaloon.
Mais man Mais kan moo nës nësal loolu?
ci jamono jooju. Ci jamono jooju da nga ko nës nësaloon.
Mais loolu xam nga tooñ nañ ñu. Kan moo nës nësal loolu?
Mooy cadre Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo.
Mais loolu man bi ma ko yëgee, man kañ laa ko yëg? Seneweb, man dama dégg ñu koy wax, mais bëgguma ci woon sori quoi.
Non, c'est vrai.
Laa gis Seneweb di ko confirmer.
C'est vrai.
Mais Pape Cheikh Diallo ku bon la ah.
C'est vrai.
Mais Pape Cheikh Diallo musiba la ah, Pape Cheikh Diallo baaxul de.
Donc dañuy jàpp ni avant 2019.
Mais man damay laaj quoi, mais damay laaj Pape Cheikh Diallo ban nit la, kan la, kan mooy Pape Cheikh Diallo? Mais ki toog ci télé bi nekk nit di xool nit ñi, di waxtaan, di ree, di waati Serigne Touba. Ñu koy wan di wane laa biir. Ne day bëggal Sénégalais, mais kooku ak. Mais ban Pape, kan mooy Pape Cheikh Diallo ci ñoom ñaar quoi? Ak ki nekk di jàpp di def lii nii ci ginnaaw. Mais kan mooy Pape Cheikh Diallo? Parce que man dama bëgg ñu xoolaat, mais Pape Cheikh Diallo du nit.
Léegi nag ñu dellu TFM jàkkaarloo déglu Abdou Karim Gueye la mu fa wax.
Dañ cay yàgg te nekkul xeex boo xam ni ay diw góor jigéen la diw, loolu amul, ça n'a pas sens, parce que góor jigéen nit la te day liggéey. Bu xasee ba nekk góor jigéen nekk na ko, soit day nekk animateur mbaa mu nekk oustaz mbaa mu loolu nekk ci société bi. Donc ci ça n'a pas de sens nga nekk ci ay nit ay diw diw diw, ça n'a pas de sens. Li am solo mooy lan? Mooy homosexualité mooy lan, nan lay yàqee, fan lay yegg ci Sénégal te nit ñi rendre ci compte. Ñun foofu lañ doon woo Sénégalais chaque jour. Mais boo gisee d'habitude ñu doon attaqué ay célébrité, mooy influence bi ñuy am. Mais Sénégalais buy bëgg nit, bëggu ko parce que kooku li muy nëbb, déedéet, li muy nëbb xamuñ ko si moom. Li muy wane ci télé bi ñu gis ko, mbaax, yaatu, bëgg nit ñi, def liggéey bi ni mu waree, am affection ak télé bi nit ñi, mais loolu la nit ñi di bëgg ci moom, mais pas li muy nëbb. Parce que nag suñu diine sax moo nu mayul ñu lijjanti nit li muy nëbb. Wax jooju mel ni tulleeg maali ci Macky Sall, ñu indi ko ci problème yoo xam ni may ñu ko jàmm. Man plateau bu ne toog naa fa, parce que maa ngi naan ku ne on n'est pas encore prêt, mooy tu nous prépare, parce que pareegul moom mi ngi préparé wu. Indil naa ci Macky Sall coow bu ne, lu ne yekk nañ ko ci Macky Sall.
Asalaamaaleykum gars yi, yéen a ngi seen préféré Sonko seul rek dong cundum kese kott gars yi, Sonko point. Yabuma leen nag ba leen andil Abdou Karim Gueye, ndax xam naa ne ñu bëri ci yéen dañ koo dégoûté quoi, ndax Abdou Karim moom bokk na ci ñi nga xam ne Abdou Karim Gueye Xrum Xaax tur bi rek man laa xamul nu ma koy def quoi. Abdou Karim, Abdou Karim, waroon ngaa xam lan mooy karam de. Waaw, Abdou Karim, mais malheureusement wuyoo sa tur quoi. Ñaari mbir rek laay wax ci vidéo bi. Bu njëkk bi mooy dégg nañ Xurum Xàq li mu waxoon ci Cheikh Pape Cheikh Diallo ba mu demee TFM. Pourtant bi mu demee TFM day, bi muy dem TFM di def émission bu amoon na information yii muy wax nii, amoon na ko, dégg na ko. Lan moo tax mu bàyyi ba génn TFM ak la mu wax TFM défendre fa Pape Cheikh Diallo presque, parce que nee na moom affaire u sida bi, affaire góor jigéen yi du caagi ne diw loo ko doon ak diwoo ko doon nangam nangam. Kon yow da nga zappé Pape Cheikh Diallo, ça da nga ko tëb quoi, lingé woo ko foofu. Mais tey bi ñu la invité feneen nag, da ngaa ñëw dal ci kaw Pape Cheikh Diallo ba sa xol sedd. Loolu benn la, mais boobu sax du ma ñor. Bi ma ñor mooy Abdou Karim, question bi nga posé dafa am importance te bàyyi tegu fa sa baaram, mooy kan moo ko nës nësal. Foofu la question bi amee importance gars yi, kan moo ko nës nësal? Déglu leen ma bu baax. Abdou Karim, jarul nga koy laaj, xam nga ko nës nësal. Kooku jarul nga koy laaj kenn, parce que xam nga ni régime bi fi nekkoon ñoom ñoo ko nës nësal. Macky Sall mi nga taxaw barki démb ni moo gën ñii, du seen sax morom. Jàpp Macky Sall xas ko fi ne wax ko lu ne. Tey Macky Sall moom nga taxaw di ko défendre. Macky Sall boobu ak waa APR yi nga xam ne tey yow yaay seen avocat, ñoom ñoo fi nekkoon bi lii di xew. Yaa gën a dégg affaire yi ni mu demee, la Cheikh Bara wax ak oustaz ba nga xam ne moo ca àndoon, waa Palais waroon a woote ci téléphone am lijjanti kaa bi. Abdou Karim, ma yokkal la ci benn affaire, yëg nga ko, yaa ko tey, yëg nga ni en 2017 France envoyé woon nañ requête bu mel nii Sénégal, mu bokkoon ci yi nga xam ne Macky Sall da cay tegoon concom. Yëg nga loolu? Mais yéen man réew mi lu fi ne, problème bi mooy léegi ndeysaan da ngay gis ku doon xeex dëgg, ñépp ñi kii di dëgg lay xeex, mais en gu mu amel nit rek tax na mu fël si ñaan jaar feneen, kenn di def loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ndax ñépp xamoon nañ ne Abdou Karim kat wax dëgg Yàlla volonté mooy lii, mooy laa, mooy la, mooy la xeex lu bon. Mais léegi yow xeexatoo lu bon, kenn ngay xeex mooy Ousmane Sonko kese. Moo tax position yi nga koy jël. Man xamoon naa, waxoon naa ko keroog, mais xam naa sax nga ñëw amatoo yaakaar ci Ousmane Sonko, peut-être bu la neexee sa affaire la. Nga ni Macky Sall ak ñii ak ñoo yam, benn lañ. Waaye nga taxaw sax ni Macky Sall ndekete erreur laa def, maa ngi koy jéggulu Macky Sall, maa ngi tuubal Macky Sall, damaa defoon erreur. Abdou Karim, question boobu ngay posé Macky Sall la ak ñi nga xam ni ñoo ko doon jàppale, waa APR la, parce que ñoom ñoo fi nekkoon. Am na benn vidéo bu ma leen tegal, yaakaar naa su ma juumulee barki démb, nga dégg ci Pape Mbaye bi nga xam ne ex góor jigéen bu mën naa ko waxee noonu, nangul ko li may dégg, mu taxaw wax ko ni bàyyi na. Génn taxaw wax ni Madiambal Diagne moo nekkoon parrain fii Sénégal, moo ko nëbboon, moo ko daan génne, moo ko daan yóbbu ci ay personnalité, moo tax ba mu am li nga xam ne moom mooy visa génn réew mi, c'est-à-dire moo ko yoroon fii Sénégal. Kan mooy Madiambal Diagne ci APR? Kan mooy Madiambal Diagne ci Macky Sall? Kon Karim, sa réponse am nga ko bu yàgg, yaa ko tay. Kon yaa ngi doog a xam ne nag ñii ngay défendre baaxuñu woon démb, kon tey duñu mës a baax. Te lii am na ku ko def, ku ko commenté, yaakaar naa ci vidéo bi, vidéo Madiambal Diagne daan ni lii du info, parce que Madiambal lim def, lim def, d'accord, mais benn la ci info yi que ni ngóor jigéen gi ñuy wax, ñi ko fi bàyyi bayal bàyyi ko fi ba léegi mooy ña fi nekkoon jamono jooju, nga xam ni yemuñ ci bañoon koo voté assemblée de, waaye ndekete wóote ñi leen jàppal tànk. Abdou Karim kay dégg naa it moo xam benn affaire. Nañu jàppoon ca Kaolack ñu doon organiser ay mariage, ñooñu ay organisation ñoo leen jël en charge. Yow Sidiki Kaba taxaw fii jël micro yi, caméra yi tàkk, mu wax ci lu leer nañ, défendre leen, teg leen fi mu leen di teg, nga bëgg ñëw di ñu bëgg gëmloo leneen. Maître Sidiki Kaba lan la doon liggéey ba Macky Sall jëlee ko fa ñëw indi ko Sénégal? Kon yéen ñi nga xam ne ñoom ñooy nday góor jigéen ñi, ñoo leen coiffe, ñoo leen parrainé, ñoo leen accueillir Sénégal, ñoo leen di dimbali, ñoo leen di làq, xam ngeen leen. Duma wax nag ni diw ak diw ay góor jigéen, parce que mën na nekk fu ne, mën na nekk Pastef, mën na nekk feneen ak feneen, parce que coow lii moom wax dëgg Yàlla dëgg rek la ñuy wax te Yàlla tax. Gis nga coow li bis bu wuree ba ñëpp génn, loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tip, ndax am na ay nit ñoo xam ne peut-être mën naa am ñuy défendre Ousmane Sonko sax wala ñuy défendre keneen bokk ci loolu, kenn Yàlla rek xam. Waaye daal kii di président Ousmane Sonko moom nan ko ci ni kaccet ba mu set wecc, ndax la mu leen waxoon leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.